Doon tamit su jotee añ bi dafa dana ñëw ci heure, ci même heure bi mu war a ñëw. Ci noonu lañ ko séddalee ci biir yëpp. Noonu tamit ni la ñuy organiser cérémonie officielle. Cérémonie officielle tamit, xam nga ne su ñëwee, journaliste yi ak képp koo xam ne daal acteur nga woon ci màggal gi, bëgg nga fa teew. Kon loolu aajana nos. Moo tax journaliste yi nga xam ne yéen ci seen commission lañ bokk, li ñuy bëri bëri, bu cérémonie ñëwee, 100 journaliste la ñuy may ñu ñëw ci kii bi, nga xam ne dañu am yeneen batch yoo xam ne moom la ñuy duggee. Maanaam commission yi tamit li ñu bëri bëri 30 batch la ñuy am. Maanaam commission yëpp, xam nga yéen seen commission rek boo dee xool ëpp na 30 batch. Léegi commission yi ci màggal gi yëpp nag 30 batch mooy moom la ñu am, moom lañ leen di séddale. Nga xam ne moom lañ leen di séddale. Nga xam ne ci guddi màggal yi lañ koy def wala ci ngoon gi, boo xam ne ñun ak force de l'ordre yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ki jullit yi moo dafa làmboo dafa bari. Xasida gi képp, ndax xasida gi képp lépp saafara na lépp loo xam ne mu jàng wala mu jàng. Léegi ñoom kuréel googu dañoo màcc jëm ci pajum cosaan. Mbooleem dëkk bi ko wër, ñu xam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu paju cosaan, ñoom ñëpp lëkkaloo tënku ci kuréel gi di Matlaboul Chifaay yi. Waaye ñu am ci ndigalal xalifa bi nga xam ne tey jii moo fi toog toogaay sëriñ bi, muy sëriñ Mouhamadou Mountakha. Liggéey boobu nag, incha Allah.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Chouaïbou, jërëjëf. Ñu ngi lay ziyaara bu baax. Ziyaara, ñu ngi nuyu itam mbokk yi nga xam ne ndax ñii ñëpp dañoo nekk ay partenaire, dañoo nekk ay partenaire ci Matlaboul Chifaay. Su leen a ñàkk, tax mu itam su leen a ñàkk nuyu Chifaay yi nag. Tàmbale nuyu man itam membre Matlaboul Chifaay yëpp nag. Di tàmbale li koy waral xam-xam bi fa mu juddoo mooy faj moom fa mu juddoo na mu mel, na société boobu mel, na bii ba mel, noonu la faj ma di mel. Fekkee ñu gëmul Yàlla la, da ngay gis ni moo tax soo dikkee ba Touba it, wala dëkk bu mel ne Touba, nga fekk fa xam-xam bu ñuul, xam ne keneen ku jógee feneen fu lëndëm moo ko fi indi, waaye dëkku fi. Kon loolu am a xam.
moo
Kon te fajum cosaan nag mooy nday faj yëpp. Ndax même médecine moderne bii nga dégg, baatu moderne boobu nga dégg mooy day wane ne dañ ko moderniser rek. Waaye seen base mooy fajum cosaan. Bi ñuy ñëw, ñoom fajum cosaan Waaw, kon bu tabax dara, faaw fondation bu mu taxaw.
moom lañ fi fekkoon. Moom lañ fi fekkoon.
Fondation boobu nag ñu yàq ko yàq boo xam ne jéggi na dayoo. Ndax nit ñi dañ cee dugg def wutukaayu xaalis, ki xam ak ku xamul, dugal ci bokkul.
dugal ci lu
Léegi alal rek lañ koy wutee. Moo tax nag mu far jéggi dayoo ba ëppi loxo ci réew mi yëpp, réew mi yëpp. Waaye Touba da cee rawati. Su ko defee te Touba nag dafa war a joxe exemple mboolem àdduna si yëpp.
Dëgg la.
Moo tax dañu bëgg fajum cosaan moom solaat meneen mbubb mu bees, mu bokkut ak mañ ko xamee woon. Su ko defee àdduna sépp man cee roy bu baax. Waaw, loolu nag Sëñ Muntaxa da cee am taxawaay bu mag, bu mu taxaw bu mag, ndax Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Anticipé jamonoom la, ndax day xam lu ñëwagul. Ndax ay fajkat yu gëm seen bopp, yu bëgg seen réew, seen bëgg dëkk bi, ñoo toog xool ba xam ne dëgg dëgg ni mu yàqoo ñaaw na, ñaaw na. Tey dafa mel nii, ñu daal di taxaw takku ni dañuy bëgg beesalaat ko. Ñu dikk ci Sëñ Muntaxa laaj ko ndigal, mu joxe ndigal ni jox naa leen ndigal, wax loolu maa ci waroon a taxaw. Waaye su fekkee ni yéen taxaw ngeen jóg ngeen taxawal ma ci, kon mel na ni maa ngi ci. Su ko defee lu ci waay fas, dina ko am. Lu ci waay fas ko ngërëmal Sëñ Tuubaa mu Tuubaa doon bëgg. Mu ne kon lépp xaj na ci, jox nu ndigal. Liggéey bi nag weesuwul ñaar yi rek. Xam naa dañ ñëw incha Allah ci kanam. Waaye loolu nag bi loolu amee, moom joxe ndigal, moom dafa joxe tur wi. Ñu tuddee leen ko Matlaboul Chifaay. Moo joxe Xam nga Matlaboul Chifaay, Sëriñ Tuubaa moo ko taalif.
moo joxe tur.
Te lépp boo koy xool, ci faj ak ñaan rek la jëm. Waaw. Hamdan li munzili dana wa daay, wa munzili shifaay wa dawaay. Man amara al ibaad li yadfa'u bi anil balaay. Ba mu jeex, lépp boo koy xool, luy wan wér gi yaram ak luy may nit ki saada ak luy may nit jàmm moo nekk ci googu xasida. Kon sëñ bi moo ko tudde tur woowu, ne lu ngeen ci fas am ko, Taxaw leen ci ba faj mi sell ba ñëpp mën jariñu, lor te du lor ji mën na wàññi ba noppi mënta jeex takk na jàpp ci dëkk ba ñu faj ko ba faj mi dëkk bi moom dëkk dafa war a nuru boppam, dafa nuru boppam. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa am loo dafa ni wàcceel ilaahi maskani Tuubaa abad lasmiha bi jaay xayra man abad. Da nga def sama dëkk bi Tuubaa mu mel ne aw turam, aw turam lan mooy lan? Texe Tuubaa. Texe mënta am te wér yaram amul, sécurité amul, sécurité amul, jàmm amul, jàmm amul, dund amul. Kon yi nga xam ne mooy may saxaade yëpp dafa war a am Tuubaa. Kon kenn ku nekk wàll wàll nekkee da nga war a bay mu nuroog sunu borom yebal ko ko def, te xamuñ boobaa nan lay mel.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral bu am solo boobu nga xam ne lu am solo boobu nga xam ne mu doon lu am solo, lu am solo. Yaa ngi seetaan Magal TV, yaa ngi seetaan Magal TV. Boo taataanee rek incha allah di nga am loo xam ne ko mën a jëriñoo ci kuréel gi Matlaboul Chifaay te tur yi dégg nga ko waxee, Cheikh Mouhamadou Mountakha moo leen tur yi nga xam ne turu barkeel la, barkeel la, dëppoo xas yi nga xam ne sëñ bi da koo def ngir saafara bépp ak bépp jàngoro ak bépp aajo. Kon sëñ Xaadim, ñu bëggoon nag li nga xam ne moo lëjaloon nit ñi fii ci Touba, muy xeeti moo ko firndeel.
Moo firndeel ni ndigal li ci Sëñ Muntaxa la jóge, ndigal li ci sëñ, waaw, ndax xam nga ki ni sëñ ndigal, waaye am na ñoo xam ne firnde la ñuy soxla, ñu gis ko, ngir ñu gis ko.
Tampon ak signature.
Lépp kayitam la, papier entier la, moo bind, moo def tampon, moo signé, moo def lépp.
Ak sa.
Ba mu noppee itam traduire nañ ko français, ndax ñi nga xam ne dañoo dégg français, ñi nga xam ne ñoo xam dañoo dégg autorité yi. Kon loolu ndax waaw liggéey boobu nag, kon loolu waaw liggéey boobu nag day laaj ñuy dafay am ñu ci gunge. Ndax xam nga mbirum sécuriser, looy sécuriser nag dafay laaj ñu ci gunge. Moo tax bi ñu jógee dañoo daal di jubal ci Sëñ Modou Ngabou, waxtaan ak moom. Xam nga Sëñ Modou Ngabou moom moo yor wàllu sécurité ci li ñuy tere ci dëkk bi. Ba ñu waxtaanee ak moom, dafa bëgg, dafa mu ni yéen day, mu ni dëkk bi fenn fu nekk maa ngi doon liggéey, maa ngi tere fu ne, maa ngi fi kii, waaye fajum cosaan mi moom, fajum cosaan mi moom amaguma ci woon ak mënaguma, ndax dama koo maîtriser wu. Moo tax bi ma dégg sëñ bi jox leen ndigal, damaa bëgg. Moo tax comme ñëw wax ngeen nag man dama ci kontaan, dama ci kontaan, te la daal di bëgg loolu moo xam ne bind engagement bu rëy boo xam ne moo ci loxol boppam. Engagement boobu nag day wane léegi maa def engagement loo xam ne engagement boobu nag day wane ni nit def na ko ci dëkk bii, nit def na ko ci dëkk bii, ab dëkkoo te ndigalu
ndigalu sëñ bi.
Ngeen egg ak ci moom wax ko muy dëgërante bopp, muy bañ bopp la muy boobaa maa ci des. Bu boobaa bu dee suba la balaa jant so ne fi jóge, bu dee ngoon la balaa du fi fanaan.
Est-ce que
Waaw, loolu yëmul foofu, waaye dañoo daal di dem ci xuddaam muy sëñ am sa waxtaan ak moom, mu waxtaan lu yaatu, yaatu seen kanam ak seen ginnaaw. Moom itam muy dox dox leen ndax ndigal sëñ bi faaw mu am.
Mu doon ak lëkkaloo goo xam ne def ngeen ko ak
waaw mi ngoog. Yëmul foofu, autorité dem nañ ci, ndax sous préfet dem naa waxtaan naa ak moom, mu yabal ma ci commissaire nekk jànnatu, ñu waxtaan.
def ngeen ko ak
Sous préfet dem naa, waxtaan naa ak mu yabal ma ci commissaire bi nekk ci li mu bëgg faaw rek incha allahu dafay am.
Est-ce que Kon njëlbéen gi li ci ëpp solo moom nos gi moom nos ngeen ko.
Nos gi moom nos nañ Nos nañ ko.
Nosu na.
Dem nañ ci, ndax dem nañ ci sëñ Sidi Mbacke, dem nañ ci, dem nañ ci ay sëñ am Muxtaar mu daaru mu Daaru Xudoos, sëñ Abdou Samad Mbacke, kilifa yu bare bare, ndax lu ñuy naan la.
Dëgg la.
Di fajoo, kon wërta lor doomu aadama.
Déedéet, déedéet.
Te nag fajkat yi Kii ngay faj nga xam moom ku ragal la wala ku ñeme la, koo xam ne ku gaaw a stressé la, koo xam ne itam ku ragal garab la, ku ñeme garab la, yooyu yëpp dafay dimbale, da lay dimbale ci faj mi.
Ba le 19.
Waaw. Xam ndax jàngoro bi yàgg ci moom wala yàggul ci moom, parce que jàngoro dafay dem ba étape, ñetti étape, soog a door, soog a door, ak bu demee ba ci digg bi chronique, ak bu demee ba ci phase terminale.
Terminal bi.
Waaw.
Bu demee ba gañe la.
Ba gañe. Yooyu yëpp nag ku ko xamul, boo duggee ci faj da ngay indi jafe-jafe, parce que boo yeexee doo am résultat yu baax, te boo yeexee ay jaaxum dana ci fekk.
Dëgg la.
Moo tax faj kon sëñ Soy bu nii la demee.
Dëgg la.
Yombul. Wante lii ma la ci wax daal, képp ko boole góorgóor ci ba maîtriser ko, moom Yàlla mën naa. Tey du farata nit ki war ni damay xam lépp. Du farata nit di faj Damay faj lépp.
Ne damay faj lépp.
Sëñ Soy bu loolu da ngeen koo
Waaw, loolu dañ ko xam ne da lay wax ne lépp laay faj.
Lépp laay faj. Waaw.
Te loolu Yàlla rek ko jagoo.
Yàlla moom moo jagoo xam lépp. Koo xam ne danaan la lépp laay faj ba noppi itam ñoo xam ne am na garab la ñuy togg, genn garab la ñuy togg di ko boole ñëpp, nga xam ne jàngoro boo mën a ñëw ci lañ lay tànqal naan la mooy faj lépp. Loolu mënut a nekk. Loolu amul. Ak daar ak daar daar lay faj ci daar daar. Ñëw leen, ñëw leen, damay faj ci daar daar.
Yooyu dañ ko war a moytu.
Dañ koy moytu. Ku la woo ni la kaay ma faj la ci daar daar bi, dikkal toog ni ko bala ma laa faj, faj ma ci daar daar, faj ma ci daar daar bi, jox ma naan ko ci daar daar bi, ci daar daar bi, fay la ci daar daar bi. Su ma ko naanee ci daar daar bi, yóbbu daar daar bi, du ma la fay.
Dëgg la.
Koo ko wax mu bàyyi la nga dem.
Dëgg la.
Kon yooyu ay wax Ngir lekk.
Yooyu ay wax kese la. Yooyu daa mat a ràññee.
Daa mat a ràññee.
Daa mat a ràññee.
Waaw, daa mat a ràññee.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yooyu nga xam ne bi nga ñu ci wàllu garab yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo. Te noonu nga ko waxee rek, dosage bi da ciy am solo. Xaañee it ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam ak ñi nga xam ne sama classe yi dañ ci daal di sóobu ko ci wut koppar, ndax ñoom ñii dañ cee am jublu, boole ci am ci xam-xam, boole ci doon ñoo xam ne dañoo dajaloo nosu, nga xam ne kenn ku ci ne xam ba nga yor da ko indi, ñu boole mu doon ay xam-xam yu bari, ñu di ko càmbar ci liggéey. Loolu bokkut ak ma beru sama néeg rek ne ma na maa faj. Loolu askan wi war nañ ci yeewu. Ma bëggoon nag ñu nga mosal ma tuuti ci tawat yi nga xam ne moom ngeen ëpp di ko di jëflante moom fii ci Tuubaa.
Waaw.
Yéen tawat.
Waaw, tawat yi bari na. Ndax xam nga Waaw, jabet bari na.
Gis naa ne jabet bari na fi. Waaw.
Waaye jabet.
Yooyu faaw nga laabiré ñu yoo xam ne.
Waaw.
Bu doon ay prévention yoo xam ne koy moytu, di ko jëfandikoo, moytu mën ñoo dimbali.
Waaw kay, waaw, léegi danaa ñëw ci loolu. Waaye damay ñëw ci naka nan leen mën a sensibiliser, dimbali leen.
Waaw.
Ba nit ñi nax yi ñu leen mën a wàññeeku.
Waaw.
Su ko defee dinaa ñëw ci sa laaj, téyel ma laaj bi tuuti rek.
Waaw.
Dinaa ci ñëw.
Waaw.
Maanaam gis nga nit ñi dañoo war a bàyyi seen xel ci lu bare bare. Ginnaaw sëñ bi léegi jël na mbooloo moo xam ne mu ngi leen ci Matlaboul Chifaay ñuy saytu faj mi.
Waaw. Joxe ci ndigal.
Joxe ci ndigal.
Loolu dara gën ko dara gën ko wóor.
Loolu Te garab yi, ñun suñu garab yi ñuy liggéey, man defar naa ay garab yoo xam ne ay garab ndoxu siti yoo xam ne bi ma ko defaree pare encastré la. Xam nga fajkat yi dañu daa def jël biteel boo xam ne bu ñu naan ba noppi xamoo foo ko jëlee rek nga def ci garab, loolu kenn du ko def. Da ngay dem ci usine ba nga jënd garab yu biteel yu bees.
Biteel yu bees tax.
Garab yi nga togg dosage bi ba mu kii, nga conservé ko ba nga xam ne du ko yàqu. Nga filtré ko ba mu set wécc, nga defar ko. Defar naa ci garab yi ndoxu siti yoo xam ne nii jox naa ko kilifa bi ma ko joxee mu yóbbu ko ci toolam, macha Allah, dañoo sant ni ñoom ñëpp sant nañ borom.
Loolu ma tax.
Waaw, léegi nag loolu dañu bëgg askan wi.
Waaw.
Saa bu ñu jógatee di faju, ñu jokkoo ak waa Matlaboul Chifaay ci numéro bii ma joxe woon léegi.
Ma ngoog.
Ku ci bëgg a faju rek jokkoo ci.
Jokkoo ci.
Boo jokkoo, ñun fajkat yi xam nañ leen. Xam nañ
Kenn bañ laa trompé.
Bu la kenn trompé. Ku nekk Yoon wi dafa am lépp.
Ndax yoon wi daa am lépp.
Lu nekk ngi ci biir.
Lu nekk ci biir.
Te itam fajkat yi, ginnaaw ñun ñoo leen jiite, xam nañ ku nekk la nga man.
Matière ba nga xam ne ca nga Gën a mane.
Ca gën a mane. Xam nañ ko.
Ak la nga tële.
Waaw. Soo ñëwee woo ñu téléphone, man damaa amee naa ñu consulté, xam dëgg li nga yore, xam naa ci ka ma la yebal wala ñu xam nañ ko. Dañ la yebal ci boole la ak nit nga woo, jox la numéro téléphone, woo ko, nga dem.
Nga dem ci
Boo demee danañ sensibiliser kooko ni ko na nga ko woyofalal, faj ko ko ci faj mu jàppandi te respecté faj mi. Su ko di nga mën a faju ci jàmm, deesu la nax bari yu li ñu la daa laaj dina wàññeeku. Ba noppi itam di nga faju. Saa boo amee problème di nga am foo ko jooy si, del si waatal fi nga woote woon téléphone rek ni diw lañ dama booleeloon, lii la ma def, lii la ma def.
Te lii daa ànd ak sécurité, sëñ bi.
Ñu danañ ko saafara. Waaye nag boo demee sa yoonu bopp daje koo xam ne nii ana man ana yow la.
Ana yow, waaw, looloo ca dal.
La ca dal Du neex lijjanti.
yow. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kon loolu lañ ci bëggoon leeral rek ngir nit ñi nañ bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Ku ci bëgg a fajoo rek xam fi nga jëm.
Dëgg la.
Loolu dina yombal. Beneen bi ci loo doon laajati léegi, am na loo doon laaj.
Dama ne tawat yi nga xam ne bari na ci askan wi, rawatina fii ci Touba.
Waaw. Voilà.
Lu demee ne comme ndoxum siti moomu ak jabet.
Waaw.
Bari na fi lool.
Waaw kay, jërëjëf.
Loo ñu mën a dimbalee ci.
Waaw kay, d'accord. Léegi xam nga tawat yi dañoo bari. Am na ndoxu siti, hémorroïde bi surtout hémorroïde.
Ma ngoog.
Koy dox rek daanaka am na xam ne juróom-ñett nit, 10 nit yoo gis juróom-ñett yi daanaka am nañ ko.
Dëgg la.
Ñii dañuy feeñ le, ñii duñ feeñ le rek. Waaw. Ñii amee diabète, ñii amee tension. Feebar bu nekk mi ngi fi. Parce que lu tax feebar yi bari mooy lekk yee baaxatul.
Waaw kay, lekk yi ñoo baaxatul.
Lekk yee baaxatul. Lekk yi comme baaxatul. Te itam nag xaj na ni ci état bi war a taxawee des na tuuti.
Des na, des na.
Loolu waaw, parce que léegi façon lekk bu ne la ñu andi.
Waaw, ndax fii bu leen neexoon.
Waaw.
Lekk yi baaxut ba du dugg Sénégal.
Du dugg léegi.
Kon suñ ko bàyyee mu dugg rek.
Waaw.
Wér dëgg day yokk.
Wér dëgg day yokk.
Waaw, ndax
Xam nga sëñ Soy bu njëkk da nga dégg mag moo xam ne dan la maa ngi sama 90 at mosuma dem hôpital.
Waaw.
Loolu la daa wax.
Loolu la daa wax.
Saa bu ma demee hôpital rek bu ñu wax ne tàggu naa. Loolu lañ daa wax.
Hôpital léegi la xew.
Léegi la xew.
Waaye bu njëkk amutoon daanaka.
Bu njëkk amutoon. Foo ko ubbi du dox. Parce que boobu lañ doon dundee moo baax. Ndax ci dugub ji ci lañ doon defe cere ji, di ci defal ñalang gi, di ci lekk, di defar.
laax di ko dundee, amul cholestérol bu bari bii. Amutoon. Ah, diwlin yu bari yi nga xam ne da ngay lekk cholestérol, te cholestérol moo yées ci doomu aadama. Te li ñuy lekk looloo ci gën a bari. Ndax AVC yi yëpp cholestérol boobu da koy indi. Te mi ngi fi fees dell dell ci nit ñi. Nit ñi ko ci defar kii diw gi day baree baree bari, boole ko jumbo yi ci bu yooyu nga xam ne xamul doon ay façon yu bari la. Dañuy tudd kii waaye tur yëpp benn la.
Ndeysaan.
Waaw, yooyu yëpp dafay indi ay feebar.
Ay feebar lay indi.
Waaw, léegi nag ñooñu nga xam dañoo amee feebar yooyu, bu fekkee ni nit ki dafa amee suukar, xam nga jabet dafa am jabet yoo xam ne boo gisee mu xaw a naqaree fa tuuti, moo am yoo xam ne pancréas bi nga xam ne mooy defar insuline bi tasaare suukar si, boobu ci boppam dafay pancréas bi dafay feebar, dafay yàqu, dafay am problème.
waaw.
Su ko defee moo tax nga gis ni docteur yi ñoom am na ñoom dañu am pikiru insuline boo xam ne nii nit ki su amee feebaru suukar boobu, balaa lekk dañ koy jox piqûre bi, jàngal ko ni mu koy defee, mu jënd ko. Su ko defee balaa lekk dina pikiru ba noppi daal di lekk.
Daal di lekk.
Mooy tax insuline boobu mën a tas suukar si mën a tasaaroo ci yaram yi na mu war a def. Su ko defut du sotti.
Du mën a sotti.
Waaw, mais ki amee feebaru pancréas.
Leeral yeneen jotaay ñu gën koo yaatal. Waaye daal numéro bi nga xam ne joxe ko, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy dégg nekk ci biir réew bi réew, am ngeen bopp, am ngeen seen fajukaay. Nit nag du am kudd ba noppi di lakk.
Déedéet.
Defe naa ne foo xam ne boo fa jaaree, koo jëflanteel, boo amee lu la jaaxal, mën ngaa wootewaat foofa, ñu lijjantil la ko, saytul la ko. Defe naa loolu moo gën a wóor. Kon nag kumpa amatul ci paju cosaan. Matlaboul Chifaay lijjanti na loolu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon nag ñi ngi ñaan ñëpp ñu fexe jokkoo ak ñoom. Mboolem jàngoro yi nga xam ne Yàlla moo koy wàcce te nit ku ne am na ko, ñu fexe jokkoo ak ñoom, ñu fexe incha Allah am ci garab yi di fexe ba di ko jëfandikoo.
Waaw kay, xam naa li ma ci laal tuuti sax soog a tàggatoo, mooy ñu xam ne médecine traditionnelle ak bu moderne bi léegi ñu ngi joxante loxo, surtout ci Touba. Ndaje moomu ak bépp ndaje moom am rek, moom mi ngi fas, mi ngi def liggéey ngir bëgg faj mi nekk benn léegi.
Te ñoom docteur yi ñoo la dàq jëfandikoo garabi olof.
Ñoo la ko
Waaye duñ la ko wax, duñ la ko wan.
Sëñ Soy bu gis nga dafa am lu am. Yàlla day buur bu xereñ boo xam ne dafa boole zaahir ak baatin. Te gis nga fi ne kenn ku nekk ci ñaari médecine yi dafa am lu ñu bokk, ñoom ñëpp mën koo faj. Am loo xam ne médecine moderne dong nga koy faj. Am yoo xam ne médecine traditionnelle léegi ñaar ñooñu kenn mënu fee jóg.
kese moo koy faj. Waaw, moo Mënuñ nga xam ne mënu leen a teqali ko.
Mënta nekk.
Faaw ngeen ànd.
Mënta nekk.
Est-ce que Dëgg la.
Yi ñu bokk faj mooy yi nga doon tudd léegi. Sibiru yeeg ay diggante diabète yeeg diggante yooyu yëpp kii na. Mais saa bu duggee ci wàllu opération, da nga gis ne ñoom ñoo ko mën a faj. Parce que ñoom ñoo yor matériel opération yi, yor bloc, yor yëpp.
Dëgg la.
Waaw, waaye suñ duggee am na yeneen feebar mystique yoo xam ne su fa duggee, médecine traditionnelle bee koy faj.
Moo koy faj.
Ndax léeg-léeg ñoom ñu def scanner nit ba jeexal tàkk ni ko gisuñ lu la daal, demal nga seeti sëriñ si, ñu ñëw ci médecine traditionnelle.
Wala ñu gis lu la jaaxal lool, nga jóge fee ñëw ñu ne la lii gisatuñ.
Ñun la gisatuñ ko.
Waaw.
Bu boobaa boo dikkee ci médecine traditionnelle daan ko réglé. Am na ñoo xam ne boo dikkee doo fa yàgg.
Ak sa jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon looy tàggoo rek? Waaw.
Waaw kay, kon li may tàggatoo mooy sant rek. Di Maanaam mu ngoog kon.
Ndeysaan. Ñaari boor yëpp.
Ñaari boor yëpp. Waaw, di la sant bu baax yow tam, sa taxawaay rafet na lool, sa liggéey rafet na. Di sant presse bi. Di sant ñëpp rek. Di ñaan Yàlla fekk màggal gi jàmm, ñu màggal ko ci jàmm.
Amin.
Jeexal ko ci jàmm.
Amin.
Kenn bañ a tëdd, kenn bañ a tawat.
Amin.
Te Yàlla defal ñu ci ngërëmal borom Tuubaa.
Amin.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin. Jërëjëf Serigne Khadim Niang ci teewaay bu am solo bi nga xam ne teew nga ko fii ci Magal TV. Indil ñu sërice boo xam ne ñun ñëpp ko soxla woon, muy képp koo xam ne bëgg ngaa faju fajum cosaan, léegi amatul kumpa ci paj mi, ndax am na kuréel goo xam ne di Matlaboul Chifaay yi am ndigal ci xalif bi nekk fii ci Touba, seen siège nekk fee Kër Ñang. Kon.